Alhamdulillah, buur Yàlla moo ñu digal weeru koor ngir ñu sellal te bàyyi caaxaan. Weeru ngëneel, weeru yërmande. Macha Allah, macha Allah. Nañ ko fas yéene matal, incha Allah, incha Allah.
Allahu akbar. Dégg ngeen soxna si lu wax? Képp ku ko wóorul normal, dinañ ko diggaale man ak yow. Dinaa jihaad fi sabilillah. Man de fas yéene naa ko woor ba mot sëkk, insha Allah, insha Allah.
Yow, looy def foofu? Yow seytaane nga rek, toogal foofu ba daanaka.
Mari, lan ngay def foofu?
Papa, weer bi laay seen.
Kay xool lan?
Kay xool rek, weer baa ngi nii.
Mari, yow da ngaa mën a gis weer? Mari, wàccal fo kaara ba ma fekkal foofu saay saay bu bon bi. Yow mën nga gis weer? Ah Mari, ana weer bi ngay wax? Ah Mari, yow asamaan bu bari nii bi mun nga ci gis weer? Ah lii laa wax ci yow. Yow ding ding keebaa nga yaram kale buñ sol yàpp ma naa fekk bu mag mooy yow. Asamaan bi man mi di sa papa mënu ma ci gis weer tey. Yow nga taxaw fii kale bu tuuti nga naan weer mu ngi nokkul aw ni seytaane bu bon ah saay saay waay. Ah ana waay yidi weer? Yow mën nga gis weer? Man nga bëgg boole ak Yàlla bandi bu bon bi nga doon. Ah fii kenn defee mën a gis weer. Ba ma gisaat rek à partir de aujourd'hui ngay wax da ngay séntu weer. Kale bu ndaw juddoo nga da ngay séntu weer. Ba ma gisaat nga defaat lu mel nii ah ba ma gisaat lu mel nii ah kale bu tuuti juddoo gul mu naan day séntu weer. Ah seytaane bu bon bi nga doon.
Commencé ti nga de. Yow moom weeru koor ngay bañ a dégg. Delloo sil sa xel mi, Amadou.
Ma ne bul ma fontoo, weeru koor kenn du ko bañ a dégg, dégg waaye kale bu tuuti bu juddoogul naan day séntu weer. Ah loolu yëpp naa fekkee.
Ku ko séentuwul sax weer bi wax nañ ko.
Ah weer bi nga xamante ne boo ko séentoo mu ñëw, boo ko séentuwul day ñëw, doo toog rek. Surtout léegi nga xamante ne Fora am na commission, daayira bari taxawal na commission bi nga xamante ne weer fu mu feeñee ñu wax ko population bi yëpp ñu woor.
Daayira bari wax na ko.
Waaw.
Yow yaa ko déggul waaye wax nañ ko ba pare.
Ma ne bon Ousmane ak mag fuuf.
Amadou, weer bi bu ñëwee dañuy war a wax alhamdulilah, weer bu tedd bu sell, weer bu baax la, bu bare wërsëg. Loolu nga war a wax, mais pas nekk fii ngay xultu weer ñëw na.
Ma ne lii rek moo ko tere mag ku dem bay dugg si 20 atam toll nii. Dim keebaa bu bon bi nga doon.
Ñëpp a annoncé weer.
Ah
Kii deful la dara, yow weeru koor bi moo tax nga yuuxu ni.
commission bi fii ak fajar bu wootee ne weer feeñ, bismillah.
Commission wax nañu ba pare.
Billahi xam ne damay woor. Commission bu ne gisul weer, maa ngi ci ginnaaw commission ba commission bu woor.
Da ngay woor force. Commission wax nañ weer depuis 5 heures la ñu annoncé weer bi.
La ilaha illallah, damay woor force. Ah waaw wallaay, comme que yaa ma jur kay di nga woor loo force dina leer.
Force ngay woore. Da ngay woor kër gi fii.
Yal na Yàlla def rek commission bi daayira bari bi bañ a wax mu koor.
Daayel bari wax na, commission bu mag bi wax na, commission yépp a wax gis nañu weer.
Ousmane mooy sama fuuf, mosoo gis muy dugg ci ay affaire yu yoonam nekkul.
Ousmane yéen a nuroo jikko, sa jikko bi nga yor Ousmane jikko boobu la yor.
Ah Ousmane la mag rus na taxaw fii di naan ma papa weer feeñ. Yow loolu rek naa fekk wallahi moo la tere mag yow maay 20 at yaa ngi ciy dugg koolal ni nga toll.
Da yow Amadou, delloo sil sa xel, yow kii lan la la def?
Xale bu ndaw dina ma wax ay affaire weer feeñ ah.
Yàlla suñu borom moo wax ni benn sàmmkat bu gisee weer dagan na ñëpp a woor.
Ma ne loolu taa sahaaba yi la ak taa bi bokkul, jamono dafa saan. Man daal maa ngi si commission daayira bari bi mu teral Fora buñ ne weer feeñ damay woor.
Daayel bari wax na, ñëpp a wax, commission yëpp a ko génnee.
Su ma ko déggul man dégguma nag gisuma.
Jeex na. Déggoo, daañu la ko annoncé léegi.
Fayda ba bëgg di kala bu ndaw.
Yow moom weeru koor dong ngay bañ a dégg.
Billahi maa bu ma sama bu la dara da ngay dee wallahi.
Du tere suba dañuy woor incha Allah, bu yeboo nga préparé sa ndogu.
Kale bu ndaw juddoo ngay wax ak sa papa yéen doo dag dag suba mu ngoon jot ah ak sa dafa dama sama kër daal billahi.
La ilaha illallah. Waa yi lii dëgg la.
Fàtte nga ma jël nga ma na ma yow billahi bu sama kër bés bu la daree dee rek ngay def wallahi.
Seetaanal télé bi léegi nga dégg ñu annoncé weer bi.
Ma ne affaire comme kaar bu fay télé da ngeen bëgg ko jal commission bi ci télé bi kaar.
Waaye kii nit la.
Da ngeen di sadik sadik lu rek, wallahi sadik woo leen, maa leen gën a sadik fuuf, billahi wallahi. Weeru koor.